Auzu billahi min asseytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu ala nabiyihil karim. Sëriñ Ndaame, tey ji ma sàkkul lëlëf ci yonnen baag Yàlla ak Bamba nag. Sëriñ Ndaame, tey ji ma sàkkul lëlëf ci yonnen baag Yàlla ak Bamba nag. Li ngay wut ci ñii ñett, yal nang ko am, te yow Yàlla boo dañ di jiitoo ka bég. Bu bis penc baayit bu nee faa ko man na jóg ramm, yal nang fa rusloo ku jóg. Bu bari yépp dee walwal yi ñëw ba kenn desul, yal na ngay mbër ma mbër yépp wek. Te yal nang fa am pay gulem gépp pay gu nit ñépp xaj, ndax ku lay sopp jag. Ku ñuy ñee kanaw, yal na lay ñee kanaw. Sa ndam yal na rëy tey te ëppit ëllëg. Te foo tollu it yal na ngay jëm kanam, di dog mépp ndog tey ku lëf mën la dog. Te yal nang fi yàggit di jëf wépp yiw, lu dee woon nga dekkal, lu baaxul nga fekk. Sa mbir yal na gën mépp mbir, yal na ngay defar ndaw di la biire it mépp mag. Ku lay sopp yal naw yiwam ëpp xel, ku lay topp yal nay ku ñuy ñeeka yëg. Sëriñ Abdu, mboolem li may wax ci yow teew mag manam yii bayit laa fi teg. Te kët doonte am naa lu dul yii bayit, ma fab jox la, santal te ñaanal ma nag.